Baax a baax a baax, enjoy ko bu baax a baax a baax. Ngénte yi da ciy neex, ceet yi da ciy neex. Ci la jógee daal li nga xamante ne mooy Tijaan yi, way ci son bi nga xamante ne mooy Tijaan yi d'abord, daal ci way sama jigéen sama jekk, way ci divorce, way ci laajte wuma, way ci li nga xamante ne mooy àdduna. Fi la pare daal di ñëw ci li nga xamante ne Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mënuma ko lim, juste dañuy jël tuuti titre ci yi nga xamante ne moom la jot a def, lu ci mel ni tamit jigéen jonge ak My Honey, yëngal choc choc chocolat, ak li nga xamante ne mooy gis naa Saalum bi nga xamante ne jamono yi cartonné na ci réseaux sociaux yi, waaye li nga xamante ne moo bees tàq mu teg ko ci table ji muy ngalam.
Sidi moom mi ngi bëgg a bëri ay way de.
Sidi mu ñu ko may te dañ koy cons ñu lay dalal jàmm suñu artiste bu mag bi.
Sidi, comme ni mu ko waxee, boo doon résumé un peu de premier titre bi, fàttali ma ko.
Waaw.
Sa un un.
Sa 1 1, donc live ba tey jii ci ngalam, lan ngay wax sénégalais yi?
Ba ngalam.
Waaw, bu ma doon résumé tey, lenn rek laa ciy jàngat, mooy liggéey naa quand même. Waaw, parce que lim fi wax yëpp du tëdd sa néeg moo koy maye.
Ça c'est vrai.
Lim fi wax yëpp du taxawaalu moo koy maye.
Ça c'est vrai.
Lim fi wax yëpp du yaafus moo koy maye. Lim fi wax yëpp liggéey rek moo koy maye. Mais aussi fii jàmbaar amu fi, suñu borom dimbali moo fi am. Ndaxte bi may doog a débuté, suñu borom daf ma dimbali ma am ay nit yoo xam ni lu raar nag ci jamono ji, liñ naan àndandoo moo gën a bëri léegi xarit.
Ça c'est vrai.
Yàlla daf ma dimbali ma am ay xarit yoo xam ne ay xale lañu. Peut-être expérience bi demeewul woon noonu, mais li ëppoon solo ci ànd amoon nañ ko mooy gëm. Mooy gëmoon nañ ni lii mën na sori.
D'accord.
Donc bi ma demee nag ba benn moment, comme li nga ko waxee léegi, ma ñëw ne la boobu Pentola mi ngi xew loolu.
C'est vrai.
Ma ñëw boobu dat com moo amoon sa bureau, ma ñëw ñu toog waxtaan.
D'accord. Sama bureau. D'accord.
Ma ne la boo ma joxee boîte bi, guichet fermé laa koy def. Nga ne ma ah bon? Man la waaw.
Te boobu dama laa xeeboon de.
Yow it nga waaw, yow it nga gëm ma trop. Ñu wàcc ba ci borom boîte bi, nga présenté ñu, il s'appelait Zal
C'est ça. Souleymane.
Souleymane. Ah Souleymane. Bi ñu waxtaanee mu ne ma jox naa la date sangam. Ma ñëw jour boobu, suñu borom def ci sutura.
Mu nekkoon sa première sortie bu mag.
Mu nekkoon sama première sortie. Parce que boobu ravin rek laa doon yem ci banlieue yi. Bi ma génnee dem Pentola, Yàlla dogal 23 heures guichet bi fermé na.
Ça c'est vrai.
Donc mu nekkoon benn soirée boo xam ni kenn amatul woon fu mu teg tànkam.
Kenn amatul woon fu mu teg tànkam soirée boobu waaye.
Mu nekk soirée boo xam ne dafa joué bu baax ci sama carrière. Mais lépp lépp li ma ci jàngat rek mooy liggéey. Te ba fii may toog nii, d'après lu mu résumé yëpp, li ma ci jàngat mooy tout ce que je sais, c'est que je ne sais rien. Ki ëppoon xam-xam loolu la wax. Bi ma demee ba xam lépp, li ma ci jàngat mooy ndekk xaw ma dara. Mais li yëpp mu wax, lenn rek laa ci jàngat mooy liggéeyaguma. Donc maa ngi doog a commencé.
Liggéeyu ko dara ak li mu résumé lépp,
Li mu wax yëpp, li ma ci jàngat mooy liggéeyaguma ndekete.
te dafa wax ba ma naan ko Sidi mi ngi bëgg bari ay way.
Liggéeyaguma, maa ngi doog a commencé dogo.
D'accord.
Waaw.
D'abord dañuy wax ci ngëm-ngëm gi nekk ci yow. Sidi, vrai challenger nga en fait, parce que banlieue nga jóge ñëw fexe ba bokk. Dëgg la, ñu fi tudd ñu bëri ci banlieue bi la ñu jóge, mais dafay jafe nga jóge ci banlieue ba ba pare réussir exactement sa carrière li nga bëggoon def. Challenge boobu naka nga ko def ba réussir ko?
Waaw, parce que xam nga affaire yi bu njëkk ba, boo daan jóge ci banlieue bi wala dara, peut-être public bi ngay am ci banlieue bi rek lay yem, mooy Guédiawaye, Pikine, ñooñu ñoo lay gën a gëm. Mais man affaire yi dama ko teel a décentraliser, mooy dem Almadies di fa yóbbu banlieue saar yi, parce que ñun lu ñu am rek banlieue moo ñu ko may.
C'est vrai.
Te bi ñuy doog a dem daan na métti, parce que gars yi paas bi ñu doon paas di jóge banlieue Pikine, Guédiawaye, Parcelles, bàyyi Kër Massar, Thiaroye di ñëw foofu yëmbal, da doon metti. Mais au fur et à mesure day dem ba day nekk rendez-vous. Te après réussir naa ko, yaa ngi ñëw tous les samedis five. Dem naa ba mu jóge rendez-vous la nekk. Mais man lépp lu may def rek dama mës a am benn gëm-gëm, mooy bu xëcc bu daggul rek day dikk.
Est-ce que dara mës na yomb ci sa carrière?
Man nag suma carrière dara mosu ci yomb dogo.
D'accord.
Ndax bi may doog a commencé, bi ma bàyyee jàng juste ndax musique, dañ ma dugal métier. Ñu dugal ma métier, métier bi ñu ma dugal neexuma. Chaque jour sama papa bu fa jaaree di laajte, dañ naan ko Sidi liggéey siwul. Après mu woo ma ne ma lan moo tax doo liggéey? Ma ne ko man bugguma lii nga ma dugal. Mu ne ma mais jàng arrêté jàng bëggul. Ma ne ko way laa bëgg. Mu ne ma mais yow sa papa woyul, sa yaay woyul, sa mbokk yi kenn musu ta woy, famille bi kenn foo jëlee woy? Ma ne ko non, Yàlla rek mooy dogal. Te suñu borom du liggéey loo mukk ku mu nam mu ta fay. Bi ma ci dugalee nag, li may wax rek, nit ki ci loo nekk da ngay xam fi nga jóge, fi nga toll ak fi nga jëm ak askan bi nga bokk. Bi ma ci duggee metti na, parce que yenn saa nga dem soirée jàmbur yi ñu génne la, yenn saa nga dem laaj micro duñu la jox.
Yenn saa nga dem jël dem na xaar ma dem tey ci dogolaay jëm yor benn 5000 dem passe pour boo bëfee am fa leneen, boo demee duñ la jox micro bi.
Fekkee yooyu, dama fekkee yooyu.
Waaw, bon, peut-être doo mën a tudd sa ay tur.
Dëgg.
Waaw, mais yàgg nañu ma taxawloo ci buntu boîte yi. Bu ma taxee ba fajar romb suma benn grand ne ko may ma lu ma ñibbee, boo ma mayee 2000 ma jël taxi dem ñibbi kër mère Dieynaba Fall. Su ma eggee sangu enchaîné 8 heures dem jàngi école bu ñuy wax Sésame, mi ngi nekk fiñ bi.
Ñëw nga ba benn jour, je me rappelle bien, benn buntu boîte nga sol benn débat.
Benn débardeur, waaw, te boobu maa ngi yoroon benn 5000.
Nit dafa mujjee simmi yéreem. Jox ko ni ko demal nga dugg.
Waaw, ma ñëw ba ci boîte bi.
Mu dugg Jour boobu toj soirée bi.
Maa ngi soloon jean tàngoor la woon quoi, ak basket ak benn débardeur. Ma ñëw ñu ne ma débardeur bi du mën a dugg ci kii bi quoi, te boobu li ma yoroon passé naa ko taxi ba pare.
Ndeysaan.
Waaw, mënatuma woon ñibbi di ma ñaan ñaan ba sonn, am ko fa taxawoon simmi t-shirt am jox ma ko. Affaire bi marqué ma nag. Ma dugg ci boîte bi, Yàlla def sutura, jour boobu ma way li ma fa am ci xaalis kenn xamut nu mu toll. Moo tax kooko defaloon ma loolu ba fii may waxee ak yow, heure bu ñëwee sama soirée damay wàcc musique bi. Ne ko loolu yow yaa ma ko defaloon. Man daal pour gàttal suma carrière dara yomb ci. Te ba nii may waxee ak yow dara yomb ci.
Très bien.
Mais yoon bu jugee rek yomb, xamal ni fi muy teeree du neex.
D'accord, léegi
Te man lu kilifa yi amut man mënuma ko am. Parce que fii boo seetloo sëñ Bamba tey ji ni yoonam bi mel, tukkeem wu sori bi moo waral suñu ganuk tey gi. Keneen ak keneen, Alaaji Malick, keneen ak keneen ak keneen, fii ku fi baax rek sa yoon metti woon na. Donc man daf maa neex trop trop le fait que ma débuté, Yàlla méttil suma yoon. Kon xam naa ne am na leneen lu neex lu may dencal.
Léegi Sidi, yow yaa amel njukkal sénégalais yi wala sénégalais yi ñoo la amel njukkal? Dëgg la, yaa ngi ñuy wayal ñun.